Waaw, ñu leen di jaajëfal na ba tax na képp koo xamante ni nag soxla nga ñu rek, nga daal di daagu fii ci biir Safir FM TV, daal di laajte Maman Ndeye Ndiaye, soppee sëñ Fallou, borom kër Mbay Fall. Ma daal di lay leeral rek ba mu daal di wasaar. Yaa xam nag nga soxla faru rab, di ko bëgg a di ci bëgg a faju, mun nga yore bëgg a sëy, sëy bi daal di dëgër, nga nekk ci néegu sëy, njuru doom di la indil ay gàllankoor, fas yéeneel rek daal di ñëw jàkkaarloog Maman Ndeye Ndiaye, wala mu nekk nit koo xamante ni dafa bëgganteeg sa waay, ay mbiram di dëgër ci kàttanu Yàlla mbaaxam, mu war a takk yëf yi di dëgër, nga jàkkaarloog ñun. Dama koy dindi nu ma gën a gaawee ci kàttanu suñu borom. Waaw, yaa xam nag ci kàttanu Yàlla nga yëngu ci wàllu place, ñu lay xeex, wala nga nekk ci biir mbooloo, wala nga bëgg a tukki. Yaa xam lépp loo xamante ni soxla nga ko ci kàttanu suñu borom rek, boo yegsee rek nga laajte Maman Ndeye Ndiaye, soppee sëñ Fallou. Waaw, bu ñu jàkkaarloo ci cabine privée yi rek, dinaa la ci jàppale ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Su ma tikkee nag 11 000 la ci kàttanu borom bi ak li ngay gànnaayoo, fas yéene jàkkaarloo moom.
Ay ca mu mel ni namoon ngeen ko lool, waaye dafa daal di def teew moom Maman Ndeye Ndiaye. Maman Ndeye Ndiaye, nga daal di wax ci faru rab.
Waaw.
Maman Ndeye Ndiaye, faru rab ana nan la mën a def xale bu jigéen bi?
Waaw, li muy bëri dafa bëri li nga xamante ni da koy def jigéen. Waaw, léeg-léeg day dugg ci yow ba nga xamante ni pour nga gis góor gu la ne salaamaaleykum sax day mel ni ku muur say jëmm.
Dëgg la.
Góor du ñëw, du ne salaamaaleykum, du la fëgg. Bari na fi jigéen ñoo xamante ni dañuy bëgg a sëy, mais du ñu gis sax ku leen xool.
Dëgg la.
Rawaan a koy def.
Moo koy def.
Parce que da lay bëgg-bëgg goo xamante ni tafoog yow, tafoog yow goo xamante ni ci kàttanu Yàlla mbaaxam, nit bu waree ñëw ci yow day mel ni ku la muur. Muur boobu nag dañ ko war a dindi.
Ñu ko war a dindi.
Waaw, ndax buñ ko dindee ci kàttanu Yàlla mbaaxam, si la la gor ñi baax ñi mën a xool, mën a jàkkaarloog yow, mën a di jëflanteeg yow ci lu Waaw, am na ñoo xamante ni nag macha Allah.
Dëgg la.
Vraiment ñu jël ko ci ligne bi.
Safir FM, asalaamaaleykum.
Allo, allo.
Allo, Safir FM Dakar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay ziar. Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Da nga bëgg a leerlu sama xarit. Foo ñuy woowee? Yaa ngi ñuy woowee Rufisque. Am ñaata at sama xarit? 29 ans Rufisque.
21 ans.
21 ans. D'accord soxna si.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ziar naa la bu wér soxna si. Waaw, foo may wooyee? Rufisque. Ati toll si ñaata? 23 ans.
21 ans.
21 ans. Lépp loo xamante ni pettaaw gis na ko ci moom, mu daal di koy leer ba mu daal di leer nañ. Mu ne 21 ans ngay laaj sa jàmm, sa jàmm yaram, sa wàlli toogaay ci kattanu Yàlla, taxawal buntu wërsëg bu ubbeeku ñaari yoon ci sa kanam. Mu ne sa xel mi toogul, day werante ci kattanu Yàlla, waaye di nga génne ñaari sondal yu dijj yu weex. Mu ne nga daal di ciy ñaan li nga bëgg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, nga daal di koy saraxe. Mu ne def na góor yi ñaari tubéy, bu dul homme de tenue, nekk na góor gu am gàllaaj. Mu ne def na góor gi am gàllaaj gi di jàkkaarloog yow, ngay bég ci moom, def naqar bu la wan ginnaaw ci ñaari sondal yi nga war a génne. Mu ne def na buntu wërsëg bu ubbeeku, yaa ngi sekk rek jigéenu màndarga. Mu ne ca kaw la ngeen di sekk rek kàddu yi d'accord ci mbiru góor gu tuuti ji. Mu ne sa bopp du yëkkatiku, mu ne ca tal jigéen ju ñuul ju mag ci sa kanam. Mu ne sa xel mi toogul, day werante. Mu ne dangaa bëri nag ay cat. Di nga dox yoon ci kàttanu Yàlla, góor gu am taxawaay bàyyee la ci xel. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, mu ne di nga dox yoon wa gàtt, góor gu am taxawaay. Ah ndeysaan, kër dem wasaar na bëggee mu ko noonu. Ba tax na rek ci kàttanu Yàlla mbaa xam nii rek la fay demee. Waaw, ndeysaan, dañ doon téyel maam Jaara rek. Ba tax na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam na gaa yi fëgg suñuy buntu rek, fas yéene jàkkaarloog ñun rek, ñu daal leen sa nii rek la fiy demee ci 88 la 628 04 14. Ki nga xam ne moo leen ci buumu jokkoo bi di Maman Ndeye Ndiaye, soppee sëñ Fallou.
Safir FM Dakar, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sama sëriñ, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, damaa bëggoon leerlu.
Lu nekkoon sa yitte sama xarit? Allo.
Allo.
Da nga bëgg a leerlu sama xarit?
Waaw, damaa bëggoon leerlu.
Âge bi ñaata la?
22 ans.
22 ans.
Waaw.
Di ñu woowee fan?
Tëngéej.
Di ñu woowee Tëngéej.
Waaw.
Ay ca soxna si, dalal ko.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ziar la bu wér.
Delloo ziar bu wér.
Ci kàttanu Yàlla ñu bokk ko. Ma foo may wooye?
Tëngéej laa la woowe.
At yi toll si ñaata?
22 ans.
22 ans.
Waaw.
Bëgg a leerlu lépp lu pettaaw gi si yow, sa wàllu yaram, sa toogaay, ci kàttanu borom bi mu leere ko ba mu daal di leer nañ.
Incha Allah.
Mu ne macha Allah, mu ne sëy bu am ay jafe-jafe taxaw na ci sa wàllu seet.
Waaw.
Mu ne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di la jaaxal. Mu ne def na gudd fanu jigéen ji ci kàttanu Yàlla ci wàllu yoon bi muy dox ci wàllu sëy bu yëngu bi. Nee na nga di ko bàyyee xel. Mu ne def na secret ñaari jigéen, kàddu yu d'accord ca kaw lañ lay waxtaane.
D'accord.
Nee na def na yoon boo bëgg a jàpp, yoon wu gàtt. Mu ne balaa nga ko jàpp di nga jokkoo góor, kàddu yu soriantoo. Mu ne yaa ngi yëngu ci wàlli place. Mu ne taxawal mbooloo, def mbég mu yaatu ci sa kanam, sa bopp di yëkkatiku, sa naka dëddu la.
Waaw.
Mu ne taxawal na ndam ci sa kanam ci wàllu sëy bi.
Waaw.
Mu ne sëñ bi taxawal na yëkkatiku ci kàttanu Yàlla mbaaxam, waaye sëy bi dafa nekk ci ay jafe-jafe.
Trop.
Mu ne ba dalaa jaaxal, tëj sa bopp ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Mu ne jamono yi nga nekk, macha Allah, sa bopp dafa ubbu, waaye jigéen ji it boppam tëju na. Mu laaj nag sëy bi ay ñaan. Ñu war cee jóg def ci ay ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Nga war a def déplacement ñëw ci rajo Safir FM, jàkkaarloog Maman Ndeye Ndiaye soppee sëñ Fallou. Mu ne am nga yëkkatiku ci kàttanu sunu borom. Mu ne di nga génne ñeenti mbuusu soow.
Waaw.
Mu ne nga daal di koy génne sarax. Mu ne sa bopp mën a ubbeeku ci kàttanu Yàlla, ndam taxaw sa kanam.
Waaw.
Mu ne gaaw yeex jàmm, sa bopp nga yëkkati ko, góor gu gàtt digg bi nit am na gàcce sa kanam. Mu ne sëy bi jaaxal na la, waaye jaaxal na jigéen ji, bëri na coow, bëri na wax ju sew.
Waaw.
Mu ne ba tax na ci kàttanu Yàlla ndama ngi taxaw ci sa kanam, sa bopp di yëkkati ku, sa yaram dafa diis. Mu ne gaaw yeex jàmm, mu ne da nga cangat yaram bi, soo ko defee ci kàttanu Yàlla dina am solo ci yow.
Waaw.
Am nga yëkkatiku ci kaw li nga may laaj. Sa bopp ngay jóg, sa nakka di la wan ginnaaw. Bëri nga nag ay problème te bëri nga li sa bopp di ubbu.
Waaw.
Mu ne dina taxawal yoon ci yow, def yëkkatiku ci kaw toogaay jotaay teraanga.
Waaw.
Mu ne toogaay bi nag macha Allah dina taxawe ay góor, dina taxawe ay jigéen. Te la ko waral mooy mbiru sëy bi.
Waaw, mbiru sëy bi moom moo tax a bëgg a woote nii sax.
Waaw, jaaxal na la torop.
Torop torop torop.
Bëri na ay problème, coow yi bëri na te yëngu na, mooy li ma la wax.
Waaw.
Ba tax na ci kàttanu Yàlla mbaaxam li ci nekk génn ci sekk ginaaru pettaaw.
Ginaaru?
Bu ñuul góor, ginaar bu pettaaw bu góor bu ñuul ngay génne, am ay tupp tupp yu weex.
Waaw waaw.
Nga ñaan ci li nga bëgg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam si sa digganteeg sa soxna ci wàllu sëy bi am jafe-jafe.
Waaw.
Su dee pexe la ak lu mu mënta doon, ci kàttanu sunu borom nga def ci say ñaan, daal di koy sarax góoru kilifa.
Waaw.
Mu ne jigéen ju mag dana ci am gàcce. Mu ne jaxasoo nga nag macha Allah, waaye dolli ci ay ñaan te nga jóg ci.
Waaw.
Mu ne ndam nga ciy am.
Waaw waaw.
Waaw, jamono yim toll nag sa bopp ubbu na, jaxasoo nga, jaaxle nga.
Jaxasoo naa trop trop.
Ba tax na ci kàttanu Yàlla baaxam boo ci jógee dina baax ci kàttanu sunu borom, di nga ci am ndam te sa bopp dana ci yëkkatiku, ay def def da cee taxaw.
Waaw.
Ki la ko seetal ah.
Sarax bi, avant may dem foofu, sarax bi lan la? Ginaar bi ak mbuusu soow.
Waaw.
Waaw, ñetta mbuusu soow ak ginaar petaaw.
Waaw, ginaar petaaw ngay génne.
Waaw, ma jox ko kan?
Waaw, nga daal di koy sarax góoru kilifa.
Waaw.
Soo ko defee ci kàttanu Yàlla dina baax, mën nga koo def altine ci fajar.
Waaw, incha Allah.
Tey la àjjuma te vendredi bi raw na la.
Waaw, incha Allah.
Def ko altine, mu ne da ngay toog ci wàlli place mais doo nekk, da ngay jaxasoo.
Waaw.
Mu ne jiital na gudd fan, dangaa bëri ay cat.
Waaw.
Macha Allah, li nga yàqule dafa bari.
Waaw.
Waaw, mu ne am nga yëkkatiku gaaw yeex jàmm, ndam dina taxaw sa kanam nag ci sa diggante ak sa soxna, ndax di nga ci am li nga bëgg ci kaw boo ci jógee.
Waaw, ku jigéen ki tamit, est-ce que baax na ci man su ma ko tàkkee?
Ah.
Ku jigéen ki tamit, est-ce que suñu wërsëg bi dëppoo na ba ma ko tàkk ko?
Waxal ñu dégg, waxal ñu
Samba.
Allo.
Waaw sëñ bi.
Waaw.
Ma ne ci kaw boo ci jógee di nga ci am ndam, wax leen.
Waaw.
Dégg nga wax ji?
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ko.
Waaw, boo defee ginaar gi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw, li ma dégg olof leerul noonu noonu noonu, lakkat la.
Wax leen ñu may ñu, nañ ñu dimbali, may ñu ngir Yàlla.
Abdoulaye nee na ngeen may ko.
Allo.
Allo sëñ bi.
Waaw.
Waaw, loo wax?
Ma ne.
Ah.
Ku jigéen su ma ko tàkkee, ndax baax na suñu diggante, ndax suñu wërsëg dafa dëppoo?
Wax dégguma.
Du dégg. Allo sëñ bi, yokkal sa baat ci kaw mu mën a leer.
Allo.
Allo, nee na déggul la dara, yokkal sa baat tuuti.
Waxal ñee ñu may.
Waaw, ma ne.
Ah.
Ku jigéen ki su ma ko tàkkee, ndax suñu wërsëg dëppoo na?
Ndax boo ci defee ay ñaan dina baax.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, soo ci defee ay ñaan day baax, ndax ñaan yi mooy dëgëral mbir mi.
Waaw.
Te danga ciy jóg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw, incha Allah.
Te da ngay génne ginaaru pettaaw bi. Ndaw si bëgg na la, bëggante ngeen, coow li dafa bëri ak wax ju sew ji.
Waaw.
Yàq-yàq yi ci suuf, macha Allah, mënuma la wax lépp. Ba tax na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dama nekk ci en direct te Sénégal dañ may déglu.
Waaw.
Am na yoo xamante ne bu la yittelee da ngay def sa déplacement ak sa dérangement ñëw teew ci rajo Safir, laajte Maman Ndeye Ndiaye mu soppee Sëñ Fallou.
Waaw, incha Allah.
Sama ticket 11 000 la ci kàttanu Yàlla ak la ngay gànnaayoo.
Waaw.
Incha Allah rabbi, waaye balaa ngaa teew altine génne saraxu ginaaru pettaaw bi.
Altine.
Waaw, altine nga génne saraxu ginaaru pettaaw bi, nga sarax ko góoru kilifa.
Waaw, mbuusu soow na kañ la?
Mbuusu soow yi ci kàttanu Yàlla mën nga ko fanaanoo, boo xëyee suba nga saraxe ko.
Waaw, ma jox ko kan?
Waaw, nga ni ni mu leeree Yàlla leeralee ko say mbir.
Waaw, incha Allah.
Nga jox ko ay xale tu tànk.
Waaw.
Mu ne soo ko defee dina baax ci kàttanu Yàlla, ndam dina ci taxaw.
Waaw, incha Allah, ma jox ko xale yi laa ko koy jox walla?
ba pare nga def Yoon ay xale ngay sarax soow mi. Ganaar gi ngay jox kilifa.
Waaw.
Soow mi ay xale ko moom, ginaar gi kilifaa ko moom.
Waaw, incha Allah, soow mi xale yi laa koy jox, ginaar bi kilifa moo ko moom.
Moo ko moom.
Waaw, incha Allah.
Boo ko defee ci kàttanu Yàlla dana baax. Boo gisee jigéen ju mag ju béjjaaw ba weex mën nga koo Boo gisee góoru kilifa mën nga koo jox.
Waaw. Waaw.
Soo ko defee ah.
Tamit Sama place bi tamit damaa tijji place bu bees, mais pour l'instant nii doxul noonu, doxul noonu.
Waaw.
Sarax bi nag.
Place bi.
Sarax, waaw, ci place bi.
Place bi day baax.
Waaw.
Incha Allah rabbi danga ciy am ndam. Déggoo man la di nga tooge toogaay ndam.
Waaw, incha Allah.
Dangaa bari nag ñu lay xeex, del nëbb say mbir.
Waaw, incha Allah.
Soo ko defee ci kàttanu Yàlla ndam ngay am. Mu ne sa gàllaaj gi baax na.
Waaw.
Mu ne gàllaaj gi baax na, sa bopp nga ciy jóg, sa nakkarang la ciy wan ginnaaw.
Waaw, incha Allah.
Mu ne yaa ngi am yëkkatiku nag, waaye doo góoru benn soxna. Mu ne nag macha Allah ndam day taxaw ci yow, sa bopp di yëkkatiku ci sa wàllu toogaay.
Waaw, incha Allah.
Mu ne macha Allah da ngay jaboot. Mu ne am nga yëkkatiku ci kàttanu Yàlla, da ngay jékki-jékki sa yaram day diis.
Waaw.
Mu ne day diis gann ndax def-def. Ndeysaan, nii rek na demee kàttanu borom bi ci 8 628 04 14, ki leen nekkal ci en direct bi di Maman Ndeye Ndiaye soppee Sëñ Fallou. Ba tax na rek ci kàttanu Yàlla nañ fëgg suñuy bunt rek, ma daal di leen leeral ba mu daal di wasaa.
Ay ca ñu di ko jaajëfal bu baax a baax a baax moom auditeur boobu nga xam ne moo fi jógee, di ko wax rek na ñëw seet ci Maman Ndeye Ndiaye, ndax nag ay waxam rek moom bu la waxee rek daal di koy takk téere. Nee naa la bu la waxee rek téere la lay wax, seet rek lay def nag, ànd ci Feeling ak Fem. Waa Maman Ndeye Ndiaye, ba tey ci fi ñu tolloon rek, dangaa wax ci wàllu rab te mu sonal lool xale jigéen ñi, tongal leen lool lool lool. Xale jigéen ñi bëgg jëkkër, def nañ lu ne, dañuy def ba mu baax, di procès ange, di monter site, di sëlëx seeni sëba te mënuñoo dem. Waa Maman Ndeye Ndiaye, waxal xale jigéen ñi, wan leen yoon bi fan la.
Yërëm leen te xam ni li ñuy àndal macha Allah dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar.
Dëgg la.
Rab dafa nekk loo xamante ni ci kàttanu Yàlla mbaaxam boo koy faj balaa nga ko engagé. Moom ci jëmmi boppam dafa am ay sarax yu war a génne.
Dëgg la.
Jox la yow it nga am loo war a génne, tuural ko ci géej gi doog a mën a jàkkaarloo moom.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que da nga yor say njaboot, yow mi koy faj. Da nga yor say njaboot. Te war nga aar say njaboot.
Dëgg la.
Ndax dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Di nga ko di nit ñi sax mu tëdd, nga tëdd ba guddi, yow ci sa jëmm bopp rawaan bi day affaire bi day ñëw engagé la.
Engagé la.
Di defante yow ci guddi gi lu doy waar, soo ko attanul amoo bopp, kenn du ko wax.
Dëgg la.
Wala mu daal di wëlbatiku daanu ci say njaboot. Loolu yëpp a ngi ci.
Dëgg la.
Moo tax doo jékki-jékki rek engagé mbiram. Doy waar na doy waar goo xamante ni ni mu lay gàllankooree di la teree sëy. Ni mu lay gàllankooree, am na ñoo xamante ni dañuy tëdd ba xaaja guddi sax ndeysaan ñu dikkee leen koo xamante ni da leen a rus.
Ak ku ñu xam, dëgg la.
Wala mu dikkee leen ku ñu xam.
Dëgg la.
Wala mu dikkee leen koo xamante ni dañuy siggi sax, bu ñu xëyee bu ñu yemee ci moom dañuy sëgg.
Xoolal loolu rek.
Billaay wallaay.
Moom kon rab moom daal seytaane la nag.
Dafa doy waar.
Doy na waar.
Bëri na façon.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni nag da leen di yàqal seen wàllu liggéey. Macha Allah, jëlal auditeur boobu ci.
Ay ca 88 lay doon 628 04 14, 88 628 04 14, Safir FM Dakar, asalaamaaleykum. Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ay ca 88 628 04 14, Safir FM Dakar, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Lu nekkoon sa yitte, sama xarit?
Damaa bëggoon leerlu.
Da nga bëgg a leerlu ci maman Ndeye Ndiaye.
Waaw.
Sa âge bi ñaata la, sama xarit?
23 ans.
23 ans, di ñu woowee fan?
Cambérène.
Cambérène, 23 ans, maman dalal ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama doom, ziar naa la bu wér.
Delloo ziar.
Ci kàttanu Yàlla, foo may wooyee?
Maa ngi wootee Cambérène.
Ati toll si ñaata?
23 ans.
23 ans, Cambérène, bëgg a leer lu lépp lu pettaaw gis si moom, mu daal di koy leer ba mu daal di leer nañ.
Waaw.
Mu ne 23 ans, Cambérène, kàddu yu juyoo yaa góor gu ndaw ci kew li ngeen di sekkere ci mbiru jigéen ju mag ji.
Waaw.
Mu ne seen kàddu daf cee juyoo ci kàttanu Yàlla, nga jiite sa gudd fan ñaari yoon. Mu ne mu def bopp buy ubbu ci yow nag, te góor gi dalaa xaw a jaaxal ndax li ngay werante xel yaar sa diggante ak moom dafa bari.
Waaw, dëgg la.
Mu ne waaye nag sa naqar dina la dëddu ci moom. Mu ne xale bu góor bi nag dafa bàyyee jigéen ji nga xamante ne mooy sa waajur xelam.
Waaw.
Mu ne ngoro goo amante ngoro ga tas.
Waaw.
Mu ne góor ga jàpp yoon mel ni ku la wan ginnaaw.
Waaw.
Waaye ca tax la ma wan la ginnaaw, góor a ko pexe.
Waaw.
Mbiru góor la.
D'accord.
Mu ne sekkere nag ñaari góor ñu ngi lay waxtaane, sa bopp na dafa xaw a tëju tuuti waaye dina ubbeeku.
Waaw.
Mu ne def na lem-lem boo xamante ne góor gu am yax dala koy jox.
Waaw.
Mu ne góor gu am yax gi nag bu yorul teint clair nekk na nit koo xamante ne bu ñuulee xol ba rafet na ndax dafa taxawee ko xees.
Waaw, dëgg la.
Mu ne ca kaw ngoro jànq gu neex sa diggante yaa moom ànd ak mbég.
Waaw.
Mu ne am nga yëkkatiku waaye dangaa bëri cat.
Dëgg la.
Mu ne doom sa nakkarang lay dëddu ci kaw li may laaj.
Dëgg la.
Mu ne gaaw yeex jàmm, ndama ngi taxaw sa kanam, sa bopp di ca yëkkatiku, gàccee góor ci sa kanam, waaye jigéen rus na sa kanam torop waay.
Waaw.
Mu ne gaaw yeex jàmm, del nëbb say mbir, lu siiw ci yow yàqu.
Waaw.
Nee na mettiti bopp dalay faral di daanee.
Waaw.
Mu ne sa biir bu des fois booy gis mbaax dalay solal di metti di jàpp sa naq bi. Ah ndeysaan, kooku sama doom jooju. Allo.
Allo, waaw.
Ba tax na nee na booy gis mbaax sa naq bi day faral di metti jàpp sa biir bi.
Waaw.
Mu ne gaaw yeex jàmm mel ni ku lay téye di la tawatal.
Dëgg la ko.
Mu ne da ngay jékki-jékki sa xol bi day tàng. Kenn du la def, kenn du la wax.
Waaw.
Nga jékki-jékki sa bopp ubbu, sa yaram di diis. Mu ne day taxaw ci sa wàllu seet. Mu ne werante yaag jigéen ju ndaw, moytu ko.
Waaw.
Li ko indi góor a koo indi.
Waaw.
Sa digganteeg moom ak góor gu ndaw gi.
Waaw.
Mu ne sëy bu neex dina taxaw sa kanam ci góor gu am taxawaay, ci kaw lañ koy sekkere.
Waaw.
Mu ne sa bopp di ca yëkkatiku, macha Allah, nga ci am sikki sàkkay xel. Mu ne gaaw yeex jàmm, ko gudd fan nga ñàkk koo wërsëg. Mu ne nag ma génneel 20 ba muy ñeenti 20.
20.
Waaw, 20 20 ba muy ñeent.
Waaw.
Maanaam 400.
Waaw.
Nga ñaan ca la nga bëgg daal di koy saraxe.
Waaw.
Nga xale bu ndaw bu jigéen boo dajee ñaari xale yu ndaw, nga jox leen kenn ku ne benn 20, jox ñaar ñu góor kenn ku ne benn 20.
Waaw.
Mu ne soo ko defee ci kàttanu Yàlla, ñaan ci sa soxla baax na ci yow.
Waaw.
Mu ne yëkkati koo ngi taxaw sa kanam, mu ne nga toog ci wàllu mbooloo. Mu ne sa bopp di ci jóg, sa nakka di la ci wan ginnaaw. Mu ne yaa ngi sekk rek jigéenu kilifa, boppam di yëkkatiku ci yow.
Waaw.
Mu ne jigéen ju ndaw ju la samp cat di la bàyyee xel. Mu ne xaalis buy dugg sa loxo waaye lu dugg day génnaat.
Waaw, am na.
Mu ne am nga yëkkati ko, yaakaar jigu la, des fois nga yaakaar ba ne noonu la mu daal di tas.
Waaw.
Nee na sama doom luy ñëw ci yow surprise la, waaye am nga buntu wërsëg. Nee na boo góorgóorloo borom ndam nga te dangay toog ci wàllu sëy. Mu ne taxawal gàllaaj ju ndiggu gu baax ci yow, waaye yaram bi nanga ko cumbukaay.
Waaw.
Mu ne cangat gi def cee taxaw bien bi.
Waaw.
Mu ne boo sangatoo ci kàttanu Yàlla mbaa xam say buntu day gën a tijjeeku.
Waaw.
Mu ne ëmb doom bu góor ci wàllu sëy dina taxaw ci yow.
Waaw.
Mu ne nga donkaa si gi jotaay teraanga, ndam taxaw ci sa kanam.
Waaw.
Mu ne mettitu bopp di la faral di daane benn côté.
Waaw.
Mu ne nga sekkare góor gi nga yaa ko yey mën ko ci kawe kàddu.
Waaw.
Mu ne gàllaaj goo war a am waa ko amul, teg ko benn place, danga ko war a wuti.
Waaw.
Mu ne soo ko amee ci kàttanu Yàlla ndam la lay jural.
Waaw.
Mu ne gaaw yeex jàmm di nga bég incha Allah rabbi. Mu ne jigéen ju ndaw a ngi lay woo téléphone.
Waaw.
Mu ne sa bopp di ca yëkkatiku, sa nakka di la ci won ginnaaw. Mu ne def na gudd fanu góor ci sa kanam, góor gu am taxawaay gi bokkut ak góor gu nga xamante ne dafa ndaw te war. Mu ne am nga yëkkatiku ci kàttanu Yàlla, sa bopp dina ubbeeku te di nga toog ba sant Yàlla, waaye boromi cat nga.
Waaw.
Génneel ma ñetti mbuusu xorom nga ñaan ci sa soxla nga daal di koy saraxe. Mu ne soo ko defee ci kàttanu Yàlla mbaaxam dana am solo. Yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ñaari ndabal la. Jërëjëf.
Ay ca mu mel ni kooku nee na fes, waaye ñu xaarandi waat rek ci 88 628 04 628 04 14.
Maa la loolu.
Mu mel ni moom day seet dugg boîte vocale buy dem day ànd ak àll. Kon nag woo leen ko ci 88 628 04 14 wala ngeen daagu ba fii ci Sacré-Cœur 3 derrière la boulangerie jaune, ngeen ñëw seet si ko moom maman Awa, moom maman Ndeye Ndiaye. Boo leen ñëwee seen xol dina sedd guy yi ci moom, day dàq stress, dàq naqar sa xol, ngeen di dund bànneex. Maman Ndeye Ndiaye, ñu dellu ci faru rab ba tey.
Waaw.
Fon fu ñu tolloon ci faru rab?
Dëkk na loo xamante ni sama doom doy na waar, doy waar joo xamante ni loo wax rek romb na ko. Am na ñoo xamante ni da leen di téye.
Dëgg la.
Suñu waree def sarax yi nga xamante ni ñoom lañ soxla dëgg te defuñu ko, day tëj seen bunt.
Dëgg la.
Ñu naan damaa tëju, damaa umu, damaa def lii, damaa def lii. Fekk dañoo war a bëgg seen rawaan, mais duñ nangoo bëgg seen rawaan, dañuy daw rawaan yi. Rawaan nag boo ko dawee, bu la engagé rek musiba am.
Mu mel ni nag ki seetluwul.
Waaw.
Est-ce que mën naa xam ndax am na rawaan ak moom lan la war a saraxe? Moo tax ñàkk seetlu daa mel ni wóorul.
Ñàkk seetlu wóorul. Toog ba mu yàgg rek nga daal di jënd sa crédit bu doy, daal di dugg ci sa en direct wala nga dugg sa en antenne. Jàkkaarloog sa seetkat bi ci cabine privée, loolu nga def sa déplacement ñëw jàkkaarloog moom ci cabine privée bi.
Am na solo lool.
Am na solo lool. Ndax nit ki mënu saabu du fóot boppam, toujours mënoo di gis sa bopp.
Dëgg la.
Dañ laa war a leeral ki nga xamante ni li nga xamante ni da ko yor te mu donn ko. Mën ko te nga xamante ni da koy def te Yàlla tax mu mën ko, te nga xamante ni don la ci moom. Dafay dox ci biir deretam. Mu donn ko ci biirim naw mboo ay mbokkam ak i fameem.
Jëlee ko ci ay maamam.
Jëlee ko ci maamam bi jur yaayam, jëlee ko ci maamam bi jur papaam.
Loolu du ay caaxaan.
Macha Allah, loolu du ay caaxaan.
Du ay caaxaan, sama yaay ji.
Mère Awa Seex mais toog, sama yaay ju baax jee xam na li may wax.
Dëgg la.
Ci li may wax dara.
Dëgg la.
Waaw, ndaxte boo ko jëlee nekk ak moom. Ñun ñi nga xamante ne dañ koo yor sax. Am na lu ñuy toogee bégaluñ leen, dañuy defanteeg ñun.
Xoolal loolu rek.
Dañuy defanteeg ñun.
Waaw, parce que souvent man damay faral di gis wala may faral di dégg sax ñu naan ñi nga xamante ni seen ay maam wala seen ay yaay dañoo yoroon ay bagage comme yéen ñii, boo moytul day topp seen njaboot.
Dëgg la. Waaw, da leen di topp ba nga xamante ni bu leen fi kilifa yi bàyyee teg leen fi. Te yoroon affaire yi, yor xàmb yi.
Dëgg la.
Nga sàggane néeg yi, sàggane xàmb yi. Xàmb yooyu dañ lay topp. Foo nekk ñu fekk la.
Ñu fekk la fa.
Di la sonal. Di la yàqal. Dañuy dem ba dañuy téye sa butitu njurukaay bu la nekkee yaa ngi ci néegu sëy.
Dëgg la.
Boo amee sa benn doom mën nañ la téye nga taxaw, wala doom sa doo ko
Doo ko jur, wala boo ëmbee mu daal di tuuru.
Wala boo ëmbee mu tuuru. Wala nga bëgg jëkkër doo ko gis.
Xoolal loolu rek.
Ngay ñaan fu ne nga dugg fa. Mais delluwaatal say cosaanu ndey nga laaj leen.
Dëgg la.
Su fekkente ni ay boromi bagage lañ, la ñu laaj ak lan rawaan yi bëgg nga bégal leen.
Nga bégal leen.
Ñu mën laa jàppale ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, mën laa dimbali nga mën a sëy, ñu war a ñu mën laa dimbali nga mën a nekk ci sa néeg toog, mën a jur say takkandeer. Mën nañ la sa diggante yaa góor gi nga xamante ni sax da ngay ànd ak moom, mën nañ la féewale nga daan liggéey laa. Sëriñ a fa jaar fekk rawaan yi leen jaxase.
Dëgg la.
Lépp a ciy dox. Man la lépp a ciy dox. Ba tax na nag ñàkk a defar sa yaram ci mbiru rawaan wóorul. Waaw, ñàkk a defar sa yaram ci mbiru rawaan wóorul. Dangay nekk ci place.
Dëgg la.
Di liggéey. Yor lool.
Dëgg la.
Ñu naan doomi diw ji, doomi diw ji, nga xëy rek téppari wan place ma gannaaw.
Kenn xamul lu mu doon, ñu naan dañ koo liggéey.
Ñu naan dañ koo liggéey, dañ koo liggéey, ñàkk a tomb toppatoo seen ngi cumbukaay la.
Dëgg la.
Jikko tubaab bu la duggee ba mu ëpp, boo naree toppatoo say cumbukaay doo ko tal.
Mu mel ni ku wàcc sa ànd bu ne nag.
Ànd boo dem fekk borom.
Aïcha mu ngi noonu de.
Léegi nag soo demee ba ñu trouvé ne carrément lii mbirum bagage ya la. Dañuy wëlbatiku delluwaat ca bagage ya ca néegu ndey wala ñu delluwaat ca néegu baay, mën a jàkkaarloo mu mën a defante ci yu baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu mën leen ca fekk si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu ñu bëggee rek nga dellu sa place ba toogaat.
Dëgg la, dëgg
Te boo toogaatee kenn du la téye.
Kenn du la téye.
Waaw, moo tax nag di leen bégal ak di leen neexal ak di toppatoo seeni mbir lu am solo la.
Am na solo, am na solo.
Ku leen sàggane rek gis ko.
Dëgg la.
Mën ngaa dem ba nekk mag wala ñu bàyyi la nga nekk xale bu ndaw sax ñu daaneel la.
Ñu daaneel la.
La fa ñal la.
Xoolal loolu rek.
Wala ñu téye say cër. Wala ñu def loolu doy waar, wala nga tukki dem ba bitim réew. Ñu fekk la fa feeñoo la ciy seet.
Dina garaaw lool nag. Boo demee Nga dem ci réewu tubaab ya rek.
Mën nañ laa feeñoo fu ne. Daaneel la.
Ëpp na.
Nga war a jëlaat avion ñibbi si waat Sénégal.
Ñu naan dañ koo yàq.
Ñu naan dañ ko yàq nangam nangam, boo duggee ci néegu maam yi wala néegu biir néegum ndey di nga xam ne lépp dëgg la.
Mu mel ni cosaan rek kay dëgg.
Ñàkk a toppatoo say cosaan wóorul. Toppatoo say cosaan lu am maanaa la.
Nañ fonk suñu cosaan.
Fonk cosaan lu am importance la ci doomu Ba tey ma nga fi nag.
La fi maam bàyyi woon ba tey mi ngi fi.
Ba tey mu ngi fi. Léegi nag xam nga rek, Yàlla na ma Yàlla baal, ñu jikko tubaab ji. Day dugg nit ñi ba nga xamante ni yu bari dootuñu ko tal.
Ah, nañ ko tal nag.
Waaye ñàkk koo tal wóoru.
Ndax gis nga ñu ngi naan jikkoy tubaab léegi dañoo gën a évoluer.
Waaw.
Mais booy xool rab yi ci lañ gën a rakkaaju.
Jeex na.
Jamono ji ci lañ gën a rakkaaju.
Jeex na. Jeex na. Ndax bari na fi jigéen ñoo xamante ne dañ naan salaamaaleykum ci sëy yi rek, maaleykum salaam rek, daal di divorcé.
Daa divorcé, mu jaaxal ma lool nag.
Waaw, loolu yëpp boo ko gisee mën naa nekk ci ku góor ki, mën naa nekk ci ku jigéen ki.
Dëgg la. Kon maanaam rab bu góor bi ki nga xam ne yow borom kër gi, yow nga xam ne yow yaay ci kër gi, rab bi bu la téyee mën na yàqal jabar ji comme yow ni mu lay yàqalee.
Maa la wax loolu. Wala muy féewale seen ngi xol rek.
Dëgg la. Xoolal lii.
Mën na dugg ku góor ki xolam di tàng rek.
Ndeysaan.
Muy def loo xamante ni du sax cëram.
Dëgg la.
Wala muy dugg ci ku jigéen ki muy def loo xamante ni sax du cëram. Te fekk moo la koy def loo.
Damay dégg sax des fois dañ naan yow sa jëkkër mën naa xëy dem. Nga bëgg ko lool di ko xalaat lool, waaye bu wàccee rek boo xoolee kanamam rek.
Merci.
Ah.
Messi, xam nga tamit ba tey rek li ma la wax moo di boo dee boromi àndandoo dëgg te nga xamante ne danga ko doon tey, nit bu la doon laal tey mu ngi bàq njaag.
Dëgg la.
Ndax am na àndandoor yoo xamante ne dañ lay défendre 100%. Am na àndandoo yoo xamante ne nag dañ lay yàqal.
Dañ lay yàqal.
Waaw, ni mu amee yu kallambeer, noonu la amee li nga xamante ni yu safara. Yooyu la amee yu jullite. Noonu la amee yu chrétien. Loolu la amante yi nekk ci ndox mi.
Dëgg la.
Dafa bari ay qualité.
Dafa bari.
Dafa bari ay façon.
Dëgg la.
Ba tax na booy faj faju rab, doo tëb rek di ko faj. Ñi may déglu xam nañ li may wax. Kilifa yu mag yi may déglu ñoo la gën a xam Maman Ndeye Ndiaye soppee sëñ Fallou mii li muy wax téere.
Rawal.
Ba tax na boo ciy jublu di ko liggéey, dafa am ay far na yu ne bu ñu la ca laajee xar, joxe ko.
Dëgg la.
Ndax nit mën nay def mbir, ñu laaj la ca xar, ngay nay nay lu fekk ma ngi lay defaral loo xamante ni ci kàttanu Yàlla mbaa xam la tax mu di la ko def loo. Dana la fenkal, fenkal ay njabootam, fenkal boppam.
Gis nga.
Ñu laaj la nag ngay yeexamte lu ndax rabaani bu ci nekk ak ay façon am la.
Ay ca ba tey voyage baa ngi wéyee ni rek ci 88 628 04 14, ci 88 628 04 14.
Waaw.
Maman Ndeye Ndiaye laa àndal rek nag. Mu ngi toj rek di màbbal nag, di leen wax rek la jinne ak faru rab ni muy def doomu aadama yi.
Waaw.
Ngeen bàyyi ko nopp bu baax a baax.
Maa la wax loolu. Léeg-léeg nga gis nit mu am yaram lool.
Dëgg la.
Macha Allah, jekk torop, jékki-jékki mu wow koŋ. Rawaan yi dañ koy laa ngacc ba mu set. Rawaan dafa doy waar de.
Dëgg la.
Dafa doy waar. Ñiy def lu baax yi nag ba tey ñu ngi def lu baax, waaye ñiy def lu bon, seede Yàlla jëlal ma kooku.
Ay ca 88 lay doon 628 04 14, 88 628 04 14, Safir FM Dakar. Asalaamaaleykum, allo. Sama sëriñ, maa ngi lay ziar. Noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Da nga bëgg a leerlu, sama xarit?
Waaw.
As bi ñaata la ak foo ñuy woowee?
25 ans la.
Yaa ngi ñuy woowee?
Parcelles, Parcelles.
Parcelle. As bi ñaata la?
25 ans.
20?
25 ans.
Sama sëriñ, man boo mënee yokk kàddu gi, dégguma la dara nag.
25 ans, waaw.
Soxna si, dalal ko.
Allo.
Allo, sëñ bi.
Waaw.
Ziar naa la bu wér, sëñ bi.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Ci kàttanu Yàlla ak baaxam, fooy wootee?
Maa ngi woote Parcelles.
Soo mënee yëkkati sa kàddu, déggante bi mën a neex, dana ci am solo. Nëbbatu bu amul sa dugg.